Yaay teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xalqillah, yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokk yi seetaan émission daayira bi, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci daayira bi. Di ñaanal ñu tawat tëdd ci kër yi, ñu tawat tëdd ci lalu hôpital yi, ñu tawat di doxale seen jàngoro. Yal na Yàlla saafara jàngoro yépp, yal na Yàlla saafara jàngoro yi nëbbu, yal na Yàlla saafara jàngoro yi feeñ, yal na Yàlla saafara jàngoro yi nga xam ne jàngoro yaram la, yal na Yàlla saafara jàngoro yi nga xam ne jàngoro xol la, alxissiya wal maanawiya, feebar yi nga xam ne yaram a ko yëg ak feebar yi nga xam ne ci xol lay ne, te mooy feebar yi gën a yées ci feebar yi. Yàlla na Yàlla saafaraal nu lépp. Léeg-léeg nit di jéem a wut lu saafara jàngoro yaramam ci mettit yim ci yëg, waaye jàngoroy xol bi moom jéemu ci dara ngir lu ko saafara. Te jàngoroy xol moo gën a doy waar jàngoroy yaram. Danañu tudd jàngoroy xol léeg-léeg ay cardiaque ak yooyu, loolu ci jàngoro yi feeñ la bokk, jàngoro yi métit yi la bokk. Mais jàngoro yi nga xam ne nii dafay affecté wu ci jikkoy nit ki, ci digganteem ak boroomam, digganteem ak i moroomam, yooyu mooy jàngoroy xol. Jàngoroy xol, lislaam am na yu muy tudd léeg-léeg di ko ŋàññi. Ku rëy feebar la buy ne ci xol, rëy waxoon nañ ko ci sunu bind ba ca Laxdari yu, wal kibru bokk na ci rëy, wala ujubu naw sa jëf, naw sa bopp, nii laa toll, nii laa mel, lii laa am, maa def lii, maa mel nii, mooy ujubu. Jàngoro la juy nekk ci xol. Riyaaw ngistal moom it jàngoro la juy nekk ci xol. Safaanu sellal ngistal la. Moo tax ni ñu ñaanee Yàlla mu saafaraal nu jàngoro yi ci yaram yi, noonu la ñuy ñaanee tamit mu saafaraal nu jàngoro yi ci xol yi. Ñu ciy bàyyi xel te ciy jéem a def effort. Sikkalante beeg, bañante beeg, waxante yu ñaaw yeeg, yàqante beeg, saagawante beeg, xasante beeg, sosalante beeg, lépp xol yu feebar rek mooy manifesté wu. Waaw, xol yu feebar mooy manifesté woo ci waxal sa morom lu bon, sosal ko, yàq ko, ndokk ko, ndokk ko, ndokk sa mbokk nattu dal ko nga ne ñaw, mooy ndokk, bettu ma woon, xamoon naa ko. Jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, defaragul xolam ba mu nattu dalee mbokki jullitam mu bég ca, kontaan ca. Loolu feebar la. Ku mel noonu rek boo ko yëgee feebar nga, boo ko yëgul feebar nga. Buñ la ko yëgalee nag nga war a jéem a uti lu ko faj. Te léegi da nga koy gis mu bari lool ci société bi. Jullit boo xam ne nii mi ngi yéene mbokki jullitam aw safaan dal ko, bu ko dalee mu ne ndokk bett ma woon, xamoon naa ko. Xanaa kay man nga sàggan a sàggan ba yéene sa mbokk safaan, bu ko dalee nag nga war a dellu ginnaaw nag, tuub, ñaan Yàlla mu génne ko ca nattu ya dal ca kawam. Waaye jullit boo xam ne sa mbokk jullit day nekk ci nattu ngay jibile, ngay kontaan, yow xanaa nattu dalay teggi. Ku la wax la dal sa mbokk ba ngay bég, yow du la dal. La dal sa mbokk moomu teggi woon na ko ci jamono, dalu ko, keneen la daloon. Ni mu ko teggee woon dalu ko, foogul woon ne dana ko dal, noonu la ko dalee tey. Yow yaa ngi ci même position ba nga xam ne moom la nekkoon démb laataa tey di ñëw. Démb nattu bi dalu ko woon, tey la ko nattu bi dal. Yow suba ban garantie nga am ne nattu bi ko dal du la dal, ba tax nga cay bég ak a kontaan ak a jibile ak a fëgg dënn? Loolu yëpp nag li koy indi mooy xol yu feebar rek. Sunu xol yi Nañ ci sonn, nañu sonn ci xol yi, nañu sonn ci xol yi, nañu sonn ci xol yi. Jéem cee supprimer virusu seytaane yi ñu ci tàbbal. Waaw, ut antivirus wu leer, antivirus wu bëgg Yàlla, antivirus wu sopp Yàlla, antivirus wu waaw yooyu yu Yàlla we yooyu tabaarakallaahu. Bu ko defee rek danañu bëggal sunu bopp li nu bëggal sunu morom. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Li ñuy tuddee ngëm Yàlla, yonent bi nee na ngëm Yàlla du mat ci nit lu dul ne lim bëggal boppam daf ko bëggal moroomam. Yow bi nga xamee ne yéene woo sa bopp nattu, sa mbokk jullit nattu bu ko dal bul ko yéene. Ak nag lu mu juum-juum, donte sax mën nga sabablu yow ba nattu ba dal ko, donte mën nga bokk ca ña sabablu ba natt ba dal ko, mais sa càggante na yem foofu nag. Sabablu ga nga sabablu ba natt ba dal ko, ca càggante na yem foofu. Mën naa am la nga sababloo ba nattu ba dal ko du jubluwaayu bëgg nattu dal ko la, waaye daa nekkoon ci loo xam ne ni jéem nga ko caa génnee mu bañ. Amoo beneen yoon wala weneen yoon woo mën a jaar pour mu génn ca lu dul yoon wi nga jaar fa far nattu ñëw fekk ko ca. Nga yem foofu nag, nga yem foofu, bul ca bàkku, bul ca fëgg sa dënn, bul nàngam. Yow jàppal ne loolu dal ko dana nekk luy tax mu dellusiwaat teguwaat ci yoon wi. Bu fekkee ne lu mu doon def lu defuwul la mu bàyyi koo def, bu dee la mu doon wax lu waxuwul la mu bàyyi koo wax, yow nga yem foofu. Waaye nga ñaanal ko Yàlla, yéene ci sa xol mu génn ca natt boobu. Jullit noonu lay comporté woo, jullit noonu lay mel. Jullit ci tur nag léegi moo bari, waaye dëggi-dëggi jullit jafe na de mbokk yi, jafe na. Waaw, dëggi-dëggi jullit jafe na. Te Yàlla nag ngir ñu doon jullit rekk nekk lim bëgg ci nun. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Balaa ngeen a faatu fexe leen ba yéen ñëpp jël buum takk seen baat jébbal ma seen bopp balaa ngeen a faatu. Te jullit nag dafa làmboo lépp lu Yàlla bëgg ngir mu mel ko, mu mel ko ni, ca ragal koog, ca gëm koog, ca wéetal koog, ca wéeru ca moom ak ca ba mu jeex. Su ko defee mbokk yi, bu ñuy ñaan ci jàngoroy yaram yi nañu ñaanaale ci jàngoroy xol yi. Bu ñu ut lu nu fajal jàngoroy yaram yi, nañu ut lu nu fajal jàngoroy xol yi. Li tax nit daan jug di jaayante jeeg moroomu nitam ci wàllu Yàlla pour moroomu nitam kooku mën koo dimbale ba jàngoroy xolam yooyu mën a faju. Ndax ku am jàngoroy xol yi mënoo yegg ci Yàlla. Déedéet, yegg ci Yàlla àndul ak soxor, yegg ci Yàlla du ànd ak nay, yegg ci Yàlla du ànd ak rëy, yegg ci Yàlla du ànd ak bëgg daraja, yegg ci Yàlla du ànd ak gaaw a gis sa bopp, ba mu jeex, ba mu jeex, ba mu jeex, ba mu jeex. Ku yegg ci Yàlla jikko yu suufee yu safaan yu yépp day dañ ci yow, nga doon ku woyof, nga doon ku tawe, nga doon ku mën a muñ, nga doon ku, nga doon ku, nga doon ku ci jikko yooyu nga xam ne ku ko jikkowoo Yàlla gërëm la, jaam ñi gërëm la. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yal na Yàlla doon ñu sutura. Ñu nekk ci nattu yëpp, yal na Yàlla teggi leen ko. Moo xam nattu wéradi la, moo xam nattu kaso la, moo xam nattu ñàkk la, moo xam nattu bu mu mën ci doon, Yàlla na ko Yàlla teggi. Te nattu bi gën a rëy ci natt yi nag mooy ñàkk Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ci nattu boobu. Nattu bi gën a rëy ci nattu yi mooy ñàkk Yàlla. Lu ni mel lañ doon waxtaanee ci suñu émission Axiru Zaman bi weesu, danañ ko wéyal ci bii di ñëw incha allah. Ñett jataay ñu ngi ko ci fas yéene amal ci ragal Yàlla, di dénkaat sunu bopp, di dénk mbokk yépp ñuy bàyyi xel Yàlla. Wax nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan ñaan ñu bàyyi ci xel, allahumma la tajal musibatana fi diinina. Natt bi gën a rëy ci nattu yi mooy natt bu dal ci kaw diine. Waaw, natt bu dal ci diine jullit mooy natt bi gën a rëy ci nattu yi. Te wallaahi da ngay toog di ko xalaat di jooy sa bopp. Natt bu dal yow ci sa bopp ci sa diine, waaye natt bu dal ci say morom ba nga yëg ko ne kat am na problème bu am ci seen diine, nattu dal na ci. Jullit boo xam ne ci tur rek li Yàlla bëgg ci yow lépp lànk nga ko, te li àdduna soxla ci yow yépp yaa nga cay ut, yaa nga ca. Téléphone bu seer bu génn nga fexe ca am, Loolu sa wàllu àdduna. Oto bu bees, marque bu bees bu génn dernière année nga jéem ko am. Kër goo tabax mu yegg nga songaat beneen. Yaa ngi tukki di yéeg ci avion yeeg a wàcc, business baa ngi dox. Sa wàllu àdduna googu moom dara nattu dalu ci. Ay millions ba ci milliards léeg-léeg nga denc ci sa compte. Say bien yëpp boo ko jaayee ay milliards la. Soxla boo am am loo ko faje, bu dee alal la koy faj. Waaye mënoo yeewu fajar jullil Yàlla ñaari ràkk. Nattu dal na ci sa diine. Mënoo bàyyi fen, mënoo bàyyi jëw, mënoo bàyyi rambaaj, mënoo bàyyi iñaan, kiñaan, lépp ci borom Laxdari yu di cité ci yu xaraam yooyu muy wax ci bopp téeréem ba mi ngi ci yow. Waaye nag nee nañu nit ku baax nga ndax mën ngaa maye xaalis, ku la wax soxlaam nga fajal ko ko. Màndargam mbaax la de. Waaw, màndargam mbaax la, yor alal di ko def ci jaamu Yàlla yi, màndargam mbaax la. Waaye bu ko julli say farata jiituwul, perte nga. Yomal xiyaam haba am mansuura la, loola nga doon jël di ko def ci yoonu Yàlla ak di ko dimbalee nit ñi. Yaa tabax hôpital bi, yaa tabax école bi, yaa tabax jumaa ji, yaa tabax daara ji, yaa tabax, yaa tabax. Yu baax yooyu li koy gunge mooy fekk nga nanguloon Yàlla. Boo lànkaloon Yàlla nag day nekk poussière yowmal xiyaam. Poussière lay doon ëllëg yowmal xiyaam. Kon musiba bu dalee ci diine jullit bi, li Yàlla bëgg ci moom daf koy lànk. Mun na jullit ñu bari seen weeru koor matul, weeru koor gi ñu génn mataluñ ko, te feebar teewul ñu matal ko. Du jigéen ju gis mbaax la ñu may ko mu bañ a woor, du dafa tukki woon ñu may ko mu bañ a woor, du dafa feebaroon ñu may ko mu bañ a woor, dara dalu ko, mi ngi wér cëng. Waaye daal weeru koor gi nee na mënu koo matal. Jullit boobu musiba dal na ci diineem. Jullit boo xam ne nii aj màkk gaa ngi nii di ñëw, aj màkk gaa ngi nii, ci la ñuy waxtaanaat tey incha allahu taala, mooy suñu waxtaan, moom la ñuy wëyal aj màkk gi. Tey lañ ci def suñu deuxième partie incha allahu taala, gannaaw bi ñu ko ubbee woon. Jullit boo xam ne nii aj màkk yow bokkul ci sa programme, waaye fu nu wootee mband Europe nga dem, fu nu wootee mband États-Unis nga dem, yaa ngi dem vacances partout ci àdduna bi, léeg-léeg nga yóbbaale sa doom, say soxna, waaye ba léegi mën a goo umra ji, mën a goo aji màkk, defoo ko sax ci sa xel. Musiba gu dal ci diine da koy indi. Bu musiba dalul ci sa diine yi Yàlla farataal ci yow nga mën ko def, da nga koy def. Julli moom amul excuse, amu ko. Lii moo tax mënuma julli, amul. Jigéen ju gis mbaax rek mooy nekk ki génn, mais feebar lu métti métti da ngay julli. Feebar laa wax, feebar. Am na ñoo xam ne ba seen bopp day métti dañu tàmbalee faat waxtu. Du noonu de. Julli da ngay taxaw julli, boo mënta taxaw nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog bañ a wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul nga tëddee wetu ndeyjoor, soo mënatul tëddee wetu ndeyjoor nga tëddee wetu càmmoñ, soo mënatul tëddee wetu càmmoñ nga jaaxaan. Lalu hôpital nga nekk tëdd, ñu samp la ay butéel, du tee bu waxtu julli jotee nga julli. Waaye bu musiba dalee ci sa diine, lu jàngoro ju ndaw ju nekk mën na laa tee julli. Am na koo xam ne nag jenn jàngoro dalu ko, moom daal respecté na liggéeyam, dana xëy heure, dana xëy heure, dana wàcc heure, lam siñanteeg patron ci société bi dana ko respecté, waaye la mu siñanteeg Yàlla ca alamul arwaax lànk na ko. Contrat bi njëkk a signé suñ borom lañ ko siñanteel, xamoo. Yow mi naan non, léeg-léeg nga dégg waxu iblis jooju ay nit di ko wax, waxu iblis jooju naan tubaab bi boo demee di liggéey mu jël la ngay julli ci usine am wala entreprise am te bëgg ko, tooñ nga ko, te jullit du tooñ. Xoolal ma waxu seytaane jooju ay nit di ko wax. Ban tubaab nga siñanteel luy tee nga julli waxtu Yàlla yi? Contrat bi nga siñanteeg tubaab bi, xamoo ne bi nga siñanteeg sa borom subhaanahu wa taala moo ko jiitu. Nga naan bu ma jullee ci entreprise tubaab bi tooñ naa ko. Yàlla nga njëkk a tooñ sa boroom mi la bind subhaanahu wa taala. Nga ñeme tooñu Yàlla, ragal tooñu tooñ tubaab, tooñ tubaab, tooñ tubaab, tooñ Yàlla la ko gënal mi la bind, bind tubaab bi. Bu tubaab bi xëyee dàq la, nooy def? Fekk Yàlla dàq la ci sa diineem ji, nooy def? Ci diineem ji nooy def?
Contrat bi nga njëkk a signé woo koog nit, mais sa boroom nga ko signéel ca alamul arwaax. Keroog bi mu ne alastu bi rabbikum, ba mu bindee ruu yëpp def leen ci benn camp, benn camp. Al arwaaxu junudun mujannada. Ca la leen waxee woon ne leen ndax duma seen boroom. Waaw, yow mi nga xam ne nee nga bokk nga ci njabootu yonent bi, gëm nga Yàlla, keroog nga nangu woon ne Yàlla aha kay bala yaay sama borom. Ñi gëmul Yàlla nag mooy ñi nga xam ne nii tontuwuñu woon, waxuñu woon ne Yàlla mooy suñ borom. Ki gëmul Yàlla yor entreprise am di fay xaalis, gëmutoon Yàlla, gëmut Yàlla, bëgg la woo ne la kat boo bëggee liggéey ci man, sa ngëm Yàlla gi nga nanguloon Yàlla démb, contrat boobu xotti ko, ñëw respecté sama contrat bii ma siñanteeg yow, lànkal bay ut ku la lànkale. Waxu Iblis naan boo fa jullee tooñ nga ko. Tooñu lan? Est-ce que boo fa naanee café ci biir entreprise bi tooñ nga ko? Est-ce que boo soxlaa sa bopp ngir war a dem ci toilette ba, dem ca toilette ba tooñ nga tubaab boobu? Est-ce que ci contrat bi dem toilette dañ ko ci bindoon? Waaw, bi nga xamee ne dem toilette binduñ ko ci, dafa nekk yoo xam ne boo ko soxlaa man ko def te nekkul dafay figurer ci biir contrat bi ñu la bindal. Julli tamit noonu la mel, amul lu ñuy bind ci contrat pour mën nga julli. Bu julli jotee demal nga julli ji, bu la dàqee nga jëm jël say këyit delloo ko, dem toog xaar Yàlla. Julli noonu lay mel. Ragal yëpp Yàlla la, ni ragal Yàlla la, ñeme Yàlla la ak ñàkk ko doyloo kese. Julli dafay gëm Yàlla doyloo ko. Waaye ut naa liggéey ba sonn jëluñ ma, tubaab bi ma jël, sinwaa bi ma jël, day bañ suñu entreprise bi ku fa julli. Ba ko uti leneen, ba ko uti leneen. Rawatina nag koo xam ne fa nga nekk kenn terewul a julli, yow yaa bañ rek ne doo julli sa julli bopp. Loolu musiba gu dal ci diine la, feebar la. Yàlla na ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu si Yàlla musal. Nañu bàyyi xel Yàlla, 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 nanu bàyyi xel Yàlla, nañu bàyyi xel Yàlla subhaanahu wa taala. Nañ ko bàyyi xel sunuy démarche, sunuy yëngatu, sunuy dal, sunuy guddi, sunuy bëccëg, sunuy ngoon, sunuy fajar. Nañu bàyyi xel Yàlla. Lim nu sant nañ ca ne. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Wa ma allahu, déet buur Yàlla, bi gaafilin muy négliger de, amma taamaluun li ngeen di def nii. Pour yéen Yàlla seen ñàkk julli gii ci biir bureau bi bàyyiwu ko xel. Yàlla nee na maa ngi koy bàyyi xel. Wa ma allahu, déet buur Yàlla, bi gaafilin muy négliger di sàggan, amma taamaluun li ngeen di jëf. Lànk gi ngeen lànkal Yàlla, Yàlla nee na maa ngi ci jël ay note de. Waaw, yaa ngi ci biir sëy bi di bëgg lu neex sa borom kër te defoo li neex Yàlla. Añ bi bu tardé sa borom kër xul, ëllëg nga bañ mu tardé te waxtu julli wi day tardé. Sa laab góorgóorlu woo ca. Borom kër gi nekk ci biir këram naan soxna si waaw sa àjjana sama loxo la yow la ne, te yow sa àjjana tegoogul ci sa loxo, yow miy joxe àjjana nee nga yaa ko nax sa bopp waay. Borom kër gu dul julli, soxna sa du julli, doom ya duñ julli, kenn du jàng Alxuraan ci biir kër ga. Kër googu kërug iblis la de. Kër guñ dul jullee kenn du fa jàng Alxuraan laa ne kërug iblis la. Seytaane moo dëkk ca biir kër ga. Su la Yàlla mayoon nag nga mën a gis jinne yi, da nga gis jinne yu bon ñoo nekk ci biir kër gi dëkkandoog yéen ñi nekk ci kër gi. Du ngeen julli, du ngeen fa jàng Alxuraan, du ngeen fa tudd ay turu Yàlla. Kër gu ñuy jullee di jàng Alxuraan di tudd turu Yàlla, bu la Yàlla mayoon ngay gis jinne, jinne yu gëm Yàlla yi ngay gis ne ñoo dëkk ca biir kër ga nekkandoog yow. Lii may wax lu mel ne lii may wax ñeneen di ko wax, waxuñ ko lu dul ne nañ ko dégg jëfe ko. Amul c'est-à-dire sunu intérêt la buñ ko jëfee, nekkul sunu intérêt buñ ko lànkee. Waaw, rôlu nitu diine ki mooy xam la Yàlla, jàngale Yàlla, loolu mooy rôlu nitu diine. Bu ko defatul wàcc na yoonam. Nitu diine yi nañ xam seen bopp te ragal Yàlla. Jàngalekatu diine yi nañu xam seen bopp te ragal Yàlla, wax nit ñi li Yàlla bëgg, wax leen li Yàlla bañ. Waaye seytaane su rëy ruuxu nanu ñun jàngalekatu diine yi fii ci Sénégal. Seytaane su rëy ruuxu nanu. Bu demee ba léegi nitu àdduna yi la ñuy collaborer, lëkkaloo ak ñoom, discours yi ñu koy maquillage ngir mu neex nitu àdduna yi.
Alkande la ci nitu diine bu koy mën ci def, bu mën ci doon. Alkande la. Waxal li Yàlla wax, waxal li Rasulullaay wax. Bul ut ku la ca tagg, bul ragal ku la ca ŋàññi, bul ut ku la ca jox, bul ragal ku la ca xañ. Wallahu ganiyun hamid. Jox-jox, koom-koom, Yàlla mooy boroom subhaanahu wa taala. Waaye tey mbirum politique, nit yi yu bari dañuy sol mbub ma ba taq ca répp, ba tax na dootu ñemeetee wax Yàlla li mu wax nam ko waxee, ndax buñ ko waxee du arranger seen camp politique. Waaw, yow léegi nitu diine nga, da ngay politique, mais après politiqueal nga wax li Yàlla wax ak li Rasulullaay bëgg ku ko waxal. Waaye bul jël aaya Yàlla yi, jël xadiisu Rasulullaay yi, soppi ko xalam ak tama, di xalamal sa leader wala nga koy tamal wala sa parti politique ba nga bokk ngir benn poste booy seenu ñu fal la ko, wala enveloppe booy bëgg ñu jox la ko, wala sec booy bëgg ñu signer la ko, wala ay hectares yoo bëgg ñu daggal la ko. Bul ko def. Boo ko defee rek diine ji yaa ngi ko tàmbalee wanteer. Ma afsada diinu si wal muluki wal ulamaa suu inil ufuuki. Maam Cheikh Umarul Fuuti lañ wax ne moo ko wax ne diine ji bu yàqoo ñaara ko yàq, buur yu dëng yi ak boroom xam-xam yu saay-saay. Nee na diine ju yàqu ñaar ñooñu ñoo ko yàq, ñoo ko yàq. Waxal nit ñi li Yàlla wax, wax leen li Rasulullaay wax, wax leen li saxaaba yi wax, wax leen li boroom xam-xam yi wax, te muy dëgg, nga bàyyee sa bopp ak Yàlla. Su fekkee gis nga ne da nga war a politique, def ca lu dagan waay. Su dëgg nekkee yat bi war a dal ci kaw bopp leader, dóor ko ko ci kaw boppam tip akay, loolu mooy dëgg. Waaye bari na ko dugg ci biir politique bi léegi tey mu tàmbalee njar ay discours am, njar ay discours am ngir lan? Am na loo xam ne bu ko waxee arrangé tul camp bii mu nekk. Yaa ka ñeme Yàlla te ragal sa leader. Looy ragal ci sa leader? Looy ragal ci sa waa parti bi nga bokk? Ba boo waxee li Yàlla wax, am lu ñu la xañ ci parti ba yóbbu la frigo, am na yoo xam ne buñ koy séddale doo ci bokk. Moo tax léegi nga ragal a wax li Yàlla wax. Yaa ngi jaay sa diine. Nañ ci bàyyi xel ñun ñi ñuy tuddee ay waxkat ci Yàlla. Nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Nañu Yàlla gënal ku dul Yàlla, nañu Yàlla gënal lu dul Yàlla. Bu la Yàlla gënalee ku dul Yàlla, bu la Yàlla gënalee lu dul Yàlla, sa yoon nekkul ci looy wax ku mu neex ak ku mu naqari. Na ko Yàlla gërëm, na ko Rasulullaay gërëm, nga dem ak sa conscience bu tranquille booy dund ci àdduna ak boo duggee ci sa biir bàmmeel. Moo mat a sóor, moo mat a bàyyi xel. Ku fi jël aaya Yàlla yi falsifié ko ngir lu neex nit, nit kooku bis mën na jot mu futti la, sang la, sang la, suul la, jébbal la Yàlla, dem toog këram. Boo duggee bàmmeel da nga xam ne aaya boo doon falsifié ngir lu neex nit da nga ko réccu boo duggee ci sa biir bàmmeel. Bu la ko dara jaral. Cheikhul Hadji Abdoul Aziz wax na ko ci ay waxtaanam, baram xam-xam yi di leen dénk, bàyyi leen ay Yàlla yi ak xadiisu Rasulullah yi ngeen di falsifié ngir lu neex nit, ngir benn sec boo xam ne ni danañ la ko touché. Soo waxee li Yàlla bëgg dootuñ la ko joxati. Waaw, looloy dëgg mbokk yi, looloy dëgg. Mais léeg-léeg bakkan yi, intérêt personnel yi moo nuy yóbbee ñu jël suñ diine wanteer ko, jaay ko, jëndee ko àdduna. Laa tashtari diina bi dunya yaa fata man baa nuuran bi du jaa fa sa yandamu. Maam Sëriñ Tuubaa lañ wax ne moo ko wax, radiyallahu taala anhu. Moom lañ wax ne moo ko wax. Bul jël sa àdduna jaay ko, bul jël sa alaaxira jaay ko, jëndee ko àdduna bu ñàkk solo bi. Mi ngi mel ne nga am leer jaay ko jëndee ko lëndëm, da ngay rëccu, da ngay regretter. Te yenn yi ku ko def Yàlla toroxal la àdduna ak alaaxira. Diine Yàlla ji du fo, waxu Yàlla du fo, waxu rasulaay du fo, du lu ñuy utee àdduna, du lu ñuy utee daraja, du lu ñuy utee pal. Jaamu Yàlla la. Da ngay wax li Yàlla, da nga métier woon ne nitu diine nga, da ngay woo nit ñi ci Yàlla. Loolu jaamu Yàlla la tudd, jaamu Yàlla la tudd, jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu din. Da nga koy def mu sell ngir Yàlla. Bu dee dëgg ji sa kaw la war a dal, sa kaw waajur la war a dal, sa kaw leader la war a dal, sa kaw chef de village la war a dal, sa kaw président de la république la war a dal, sa yoon nekku ci. Yat la day dal nga jàll. Yéen ñëpp ci bokk yam. Yàlla amul ku rëy ci moom, Yàlla am ngi dong nga ko saf moom sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu nitu diine yi nañ ci bàyyi xel, xam seen bopp, xam seen bopp, xam ne ñi ngi sakkanee ci Yàlla, sakkanee wuñ ci nitu àdduna yii, sakkanee wuñ di ut ngërmande koo xam ne tey bu la gërëmee suba moo lay ŋàññi. Ku am xel dana ko def, ndax ku am xel dana ko def.
Ci gën a sànk mooy kii ut li neex nit ñi, nga xam ne nii seen bànneexu bakkan ni rek lañ lay taggee ka gërëm ak kañee ka yëkkatee. Fekk yaa ngi wax li la neex, neex nga leen. Yaay ki dëggu, yaay ki baax, yaay ki nangam nangam, dëggu woo, baaxoo, nangamoo, da ngay wax li la neex rek. Koo ci waxatul lu ko neex, juboo, baaxoo, yaay ko bon ki, yaay ko yées ki. Foofu la nit ñi yegg ci xërëm yi nuy jaamu muy seen bakkan yi. Ki ma neex, li neex ki ma neex dong loolay dëgg. Waaw, léegi yow boo duggee ci biir gaamu di ut li neex nit ñi tey, 2000 yaa leen neex, 2010 neexoo leen, 2010 yaa leen neex, 2022 neexatoo leen. Lan moo tax? Mooy la nga leen neexoon seen bakkan la, tey nekkatul seen bakkan. Boo xamee loolu, sëñ bi, saxal ci téere bi nga xam ni la yàllay wax du soppeeku. Dëgg ji benn la, amul ñaari dëgg, benn dëgg dong la mën a doon. Loolu ndénkaane la bu may dénk sama bopp, di ko dénk mbokku waaraatekat yi, wootekat yi ci Yàlla, ñu bàyyi ko xel. Waaw, léeg-léeg nga yéeg ci kaw minbar bi, seytaane làng ak yow. Léeg-léeg nga taxaw ci émission daayira bi, seytaane làng ak yow. Waaw, gaa ñaa ngi lay seetaan de, ñu ngi lay déglu de, nee nañ yow yaa nangam de. Waaw, waxala nit ñi waay, nga fàtte borom nit ñi, nekk ci nit ñi rek. Ah, mais maa su ma waxee lii du am nit ñi nuñ ko giseeg, nuñ ko déggeeg, nuñ koy commentaire, te ma ko jéem a nangam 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 nangam. Waa jël ay Yàlla yi lem bam baax, nga jël ko dëgg ci sa tànk, taxaw ci nag, jël sa bakkan samp aha ak bakkanu nit ñi, di leen waxal li ñu bëgg ak li leen neex. Kuy wut Yàlla lànk ko ba ut ku la lànkale. Waaw, lànk ko ba ut ku la lànkale. Boo ko defee rek da nga noppalu, nekk gor su libre. Yenn yëpp dalay takk buumu njaam rek, da ngay dog buumu njaam yooyu yëpp dem. Est-ce que su ma ko waxee danañ ma jox xaalis? Est-ce que su ma ko waxee, est-ce que sax duñ ma dàq fi may liggéeyee? Est-ce que danañ ma bàyyati ma continuer def émission nangam ak nangam? Sëñ bi, ma ne la yooyu xërëm la, da nga koy toj jàll. Luy li Yàlla bëgg, su ma ko waxee, est-ce que danañ ma bàyyi fa may nekk di fa wax ak li ngay wax jaamu Yàlla la? Mais bu ñu la dàqee fii nga dem jaamu ji Yàlla feneen, jaamu Yàlla yi bari na. Waaye bu fekkee ne da nga koy wax ngir bëgg siiw ak daraja ak salaire bu ñu lay jox weer wu dee, mën nga ragal wax dëgg ji pour ñu dàq la. Loolu ndénkaane la bu may dénk sama bopp, di ko dénk ñiy woote ci Yàlla, ñu xam suñu bopp, ñu xam suñu bopp de, ñu xam suñu bopp. Politiciens yi jaruñ yenn yi. Nit ñi nga xam ne tey ñu ci bari seen bakkan yi lañ samp def ko xërëm di ko jaamu, jaruñu ko. Waxal li Yàlla bëgg, ku Yàlla bëgg dana la ca bëgg, ku bëgg Yàlla dana la ca bëgg, ku Yàlla ñor dana ca ànd ak yow. Booy ut cible na ñooñu nekk sa cible d'abord, ñi bëgg Yàlla, ñi Yàlla ñor. Ñooñu sëñ bi amuñu démb ak tey, dañuy sax rek constant ca la nga xam ne moom la ñu nekk. Loolu mooy ànd ci Yàlla, soppante ci Yàlla. Gis nga, moo tax Yonent bi ne Yàlla am na lu muy récompenser ñi soppante ci Yàlla. Almutahabbuuna fillah, almutahabbuuna fillah, ñi nga xam ne dañoo soppante te Yàlla rong dong nga tax ñu soppante. Sopp naa diw te Yàlla rekk tax. Su boobaa amul démb ak tey. Lii tax nga génn ci moom mooy mu génn ca Yàlla ja mu nekkoon. Mais pas tey wax na loo xam ne nii neexu la moo tax ngay génn ci yow, mais lu neexul Yàllaay tax nga génn ci moom. Ñi ànd ci Yàlla jooju, soppante ci Yàlla jooju, ëllëg bu ker ya amul yomal xiyaam, jant ba Yàlla wàccee ko ba yuur yay baax, ñooñu soppante woon ci Yàlla, Yàlla dana leen keral ca ron aras. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu. Waaw, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñiy soppante te Yàlla rekk tax. Moo sakkan de, moo sakkan, moo sakkan. Yàlla ñu si Yàlla boole insha allahu taala. Mbokk yi, loolu moo doon ñamali gi. Ñu dugg ci waxtaan wi. Ñu ngi nekkoon ci aj Màkka, di ndokkeel ñi nga xam ne nii waxtu wii ña nga Madinatul Munawwara. Ndeysaan, démb rek maa ngi dégg waa Xaramayni, ndeysaan, Xaramayni, regroupement bi tudd Xaramayni. Démb ci guddi maa ngi dégg ci journal bi ña nga doon dem, ndeysaan, ànd ak seeni ujaaj, di wax ne jot nañ seen papier yépp. Est-ce que destination Madinatul Munawwara? Allahu akbar. Fan ngeen jëm? Madinatul Munawwara ngeen di dem, bu ngeen fa jógee dem Màkkatal Mukarram. Ndeysaan, félicitation ña yegg, Félicitation ña nekk ci yoon di bëgg a yegg. Est-ce que dëkk yenent bi, yaa ngi dem dëkk yenent bi, ndeysaan. Suuf suus nga xam ne nii jëmmu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca biir suuf sa, jëmmu Seydina Abubakar a nga ca biir suuf sa, jëmmu Seydina Omar a nga ca biir suuf sa. Allahu akbar. Jëmmu Seydina Uthman ibn Affan a nga ca biir suuf sa, soxnaam yu tedd ya, doomam yu tedd ya, saxaabaam yu tedd ya. Suuf soosu ñu leen rob, sa destination foofu la, fa lañ lay wàccee. Nga ne cëpp yow ujaaj bi, boo toogee ci avion bi la dégg rajo yi di wax, am koy annoncé ne takkaat leen seeni ceinture, jubantiwaat leen seen chaise, ngeen bañ a jug fi ngeen toog, ndax ñi ngi waaj a atterrir fan. Laa ilaha illallah, aéroport Madinatul Munawwara. Allahu akbar, jar na xëm. Waaw, loolu jar na xëm, ñu sotti la ndox nga ximmiliku boo déggee annonce boobu, yaa ngi bëgg a wàcc aéroport Madinatul Munawwara. Ndeysaan, sang bii nga xam ne ba nga xàmmee ba tey yaa ngi dégg turam, léeg-léeg sax ñu tuddee la ko, wala nga am doom joo ko tuddee. Booy julli di tudd turam, booy taaye di tudd turam, booy liqaam di tudd turam, noddkat bi tudd turam, foo toll di julli ci moom. Ñu ne la yaa ngi dem Madinatul Munawwara, wàcc nga, wala yaa ngi bëgg a wàcc ci suuf sa mu tëdd. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku dugg foofu war nga am beneen yëg-yëg, beneen yëg-yëg war nga ko am, yëg-yëgu xëy na ma dox ci suuf si ba sama tànk tegu fu yenent bi mos a jaar, wala ma dox ci suuf si ba sama tànk tegu fu Seydina Abubakar mos a teg tànkam, wala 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 ci ñu baax, ñu tedd, ñu sell, ñu yiw, ñu yaru, ñu defaru ñooñu ci wàllu Yàlla mu àndaloon moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nga dox rek ba sa tànk ne tegg fenn foo xam ne kenn ci ñoom tegoon na fa tànkam. Nga war a defaraat sa comportement, war a sellal sa yéene, war a xam fi nga ñëw fu mu. Ci dëkk nga jëm de, waaye melut na yeneen dëkk ya nga daan dem. Ci dëkk nga jëm de, waaye melut na dëkk ba nga jógee. Ci dëkk nga jëm de, amatul dëkk booy jëm, dëkk yooyu jëm yu toll ne ñaari dëkk yooyu noonu la nga na ma jëm, Makka, Madina. Amul. Lu tax? Rasulullah Kaaba ga, Madinatul Munawwara bu dul woon ak yenent bi mu mel ne yeneen dëkk yëpp, waaye yenent bee tax mu wuuteeg yeneen dëkk yëpp. Makka bu dul woon ak Kaaba gi mu mel ne yeneen dëkk yëpp, mais Kaaba gaa tax mu wuuteeg yeneen dëkk yëpp. Yow nag yaa ngi aji, yaa nga njëkkee Madina. Ñun loolu xéewal yi nu Yàlla defal la bokk. Am na yeneen i réew yoo xam ne bu ñuy aji Màkka, Màkka la ñuy njëkkee aj ba noppi soog di dem Madinatul Munawwara ngir ziyaare ci. Nun nag Yàlla baaxee na nu Madina la ñuy njëkkee soog di dem Màkka. Waaw, booboo gën jëm kër Yàlla jaar ci buntu Yàlla. Fa anta baabullahi ay yumri in ataahu min gayrika la yadxulu. Waxkat bi dane fa anta yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baabullahi, yaay buntu Yàlla. Ayumri in bàyyiwuma kenn comme man ci doon ataahu ku ñëw ci Yàlla min gayrika te jaareewu ko ci yow laa yadxulu. Su ñëwee ba ci bunt bi code d'accès bi du dox, munul dugg. Code d'accès wu kër Yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Huwa sirru sirrullahi sirru wujudihi bihi urifa rahmanu wa huwa wasilu. Mot de passe bi yenent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag yaa ngi jëm kër Yàlla, Yàlla wërsëgal la nga jaaree ko ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njëkkee ci yenent bi, jullee ca jumaam jooju. Fonk ko boo demee Madina, fonk ko. Tisbaar bu nekk 1000 tisbaar la, tàkkusaan bu ne 1000 tàkkusaan la, timis bu nekk 1000 timis la, gee gu nekk 1000 gee la. Soo demee Màkkatal Mukarram ñu fulati ko. Boo demee Màkkatal Mukarram lañ la doon fay fee 1000, mën nañ la ko fay fee 2000. Kon boo yeggee Madinatul Munawwara sa yitte na nekk waxtu julli yépp nga koy jullee ci jumaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seddaayu kilimu hôtel ya bu mu la jàpp ba tax doo génn dem julli ji, déedéet, demal di julli ji ca jumaa ja, di julli ca kañ denc ca jumaa ja.
Demal di julli ji ca jumaa ja, di julli ca kañu denc ca jumaa ja, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saahibul qubbatil xadra. Waaw, borom xubba bu verte boobu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ni boo gisee loolu mel ne kap ca jumaa ja la ronu loolu mel ne benn genre mbaxana noonu, ñu def ko mu nekk lu vert, verte, lu verte la ronu lu verte. Loolu mooy yaakaaru jaam ñi àdduna ak àllaaxira, sangu jaam ñi àdduna ak àllaaxira, ku gën ci lu Yàlla bind, yonent Yàlla Ahmadu sallallahu alayhi wa sallam moo ronu xubba bu verte boobu noonu le sallallahu alayhi wa sallam. Ngay jullee ca jumaa ja, di julli ca moom ma ñu rob ca jumaa ja. Manal sa salawaat yu bari ci yenent bi, salaatu ibrahimiya laam, allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Nga koy jullee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam salaatul fatihi nga man day ci def lu bari di ko jullee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim nga man, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga man, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayka ya Abdullahi Muhammad, allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex nga man. Waaw, allahuma salli salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afati nga man. Waaw, salawaat yi ay millions yi salawaat lañ tëgg jëmee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay bari looy julli ci yenent bi. Waaw, jullee ci jumaa ji yenent bi, janoog Rawdu yenent bi, di julli ci yenent bi. Sëñ bi loolu ngëneel la de. Ñu aji ñëpp nañ am yëg-yëgu dañoo dem ngir taxani yiw. Nga profito quelques jours nga fay def Makka ak Médine, quelques jours, léeg-léeg du mat weer nga ñibbisiwaat. Diggante boobu nga fay def, profito ci taxan yiw woo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira lay doon. Profito ci. Ku la gën a sellal yéeneem moo lay gën a jëriñu ci ajam, moo lay gën a jëriñu ca ziyaaraam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga am occasion boo ziyaara yenent bi nga mën a ziyaara Baqiya, nga xam ne jàmbaar ya, ñaayu xare ya, ñu accompagner yenent bi, saxaaba yi ñu bari fa lañ leen rob, ay soxnaam, ay doomam, 99% nangam ci soxnaam ak i doomam foofu lañ leen rob. Waaw, foofu lañ leen rob ca Baqiya, nga ziyaara leen, ziyaara waa Baqiya, ñaanal leen, taasu ci seen barke. Waaw, da nga am occasion mën a dem masjidul qiblatayni, mën a dem Quba, mën a dem Uhud, ca sa kullu ziyaar ya. Foo ca dem ña nga àndal wax la fii fu mu nga taxaw ca bërëb yooyu noonu le, taasu ca barke ya, taasu ca leer ya, delsiwaat ci sa hôtel. Buñ noddee nga dem julli ji ñëwaat. Mooy sa ndikul jënd mu bari ma, waxaale yu bari ya ba mu lay faatloo waxtu ya. Mooy te ndikul jënd yu bari ya, waxaale yu bari ya ba mu lay faatloo waxtu ya. Demoo fa ngir uti marchandise, da nga fa dem ngir uti yiw. Marchandise ba mu la xañ yiw, yiw nay sa priorité, yiw nay sa priorité. Ñaari jumaa yooyu la nga fay jëlee ci jaamu Yàlla, mënoo ko jëlee ci beneen jumaa ci kaw suuf. Kaaba ga, jumaa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi aji nga profitoo ci loolu, jëm a màng ay yiw. War may dëkk ba nga bàyyi ko xel. War may dëkk ba nga bàyyi ko xel, war may dëkk ba nga bàyyi ko xel. Nitu Yàlla yaa ngi fa tëdd, saxaaba yaa ngi fa tëdd, yenent baa ngi fa tëdd. Ku dem ci suuf su ay yenent tëdd, ab yenent tëdd, ay saxaaba tëdd fa, ay nitu Yàlla tëdd fa, nga war a fexe nag sa wax ak sa jëf yëpp Yàlla we. Bul génnee ci sa kàddu, sa làmmiñ kàddu gu safaanu, bul ko def. Fexeel ba luy mooy Yàlla, luy bàkkaar, boo nekkee ca dëkk yu tedd yooyu nga dawani ko. Ku la bëgg a dugal ci ay commentaires yu lay dugal ci bàkkaar, nga retiré wu. Waxoon naa ko ci première partie bi, maa ngi koy feddaliwaat mbokk jigéen ñi, ñu bàyyi xel Yàlla, ñu bàyyi xel Yàlla ci waxtaanu àdduna yi ca mag, ñu bàyyi xel Yàlla ci waxtaanu àdduna yi ca mun na, ñu bàyyi xel Yàlla ci waxtaanu àdduna yi ca buñ nekkee ak seeni mbokki jullit, seeni mbokki jigéen, góor ña tamit noonu.
Ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaw, ñu bàyyi ci xel. La Mariam waxoon ne inni nadartu li rahmaani sawman falan ukallima al yawma insiya. Bi mu amee doom ci lu yéeme, amul jëkkër, xëy Yàlla may ko doom muy yonent Yàlla Isa. Ba mbokk yi ñëwee di wax ak moom, dana leen dama woor koorug wax, dama woor koorug bañ a wax, bañ a wax, duma wax ak kenn. Yow it soo demee Màkka ak Medina, buñ la naree dugal ci yenn débat yi la mën a jural bàkkaar, kooral koorug wax, koorug duma wax, wooral koorug duma wax. Mam Sëriñ Tuubaa wax na ko ca téere mbale mu tuddee Mawaahibul Quddus, Mawaahibul Quddus: wa xaytuma kullimta bil fuduli fa mil ila takbiri wa tahlili. Nee na boo toogee ci jataay ñu bëgg la wax loo waxu caaxaan, nekkal rek sa xool laa ilaha illallah, ah allahu akbar. Nit ki mel ni dafay yëg ne yaa ngi participer ci li muy wax, intéressé na ko, fekk yow yaa ngi màng yiw ngir daw la muy wax. Takbir, tahlil, laa ilaha illallah, allahu akbar, ah laa ilaha illallah, allahu akbar. Nee na buñ la bëgg a dugal ci yenn gaam yi, yow saxool loolu, laa ilaha illallah, allahu akbar, nga bàyyi ci xel. Boo jógee ko man ne su mën a war a gannaaw boo defee say ziyaar Madina nag ngay armale, Madina ngay armale. Ñett xeetu aj yi am yépp, booy génn Madina nga koy armal, nga koy yéene. Ñett xeetu aj yi mooy yan? Waaw, yow mi bëgg a aji, déglu ma, ban nga ciy tànn? Tànnal bu la soob. École Malik nga bokk, ifraat lañ gën a taamu. Ñett yi boo ci def baax na. Yi may bëgg a wax, tamatu la tudd, xiraan la tudd, ifraat la tudd. Tamatu, xiraan, ifraat. Tamatu, xiraan, ifraat. Ñett xeetu aj yi moo am, danaa ci dëkk léegi ci détail bi. Boo ci tànn baax na. École Malik nga tënk, lu mel ne yaa ngi fii Sénégal, sénégalais nga, ifraat a gën ci école Malik. Boo demee ci yeneen école yi, Ahmad ibn Hanbal ak ñu ni mel, ñoom tamatu moo leen gënal. Ku ci nekk aj goo ci tànn sax na, sunna la bàyyeekoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ba fi ñuy tuddee biiru Ali, biiru Ali, teenu Ali lañ ko tuddee. Sooy génn màkk, bu la neexee nga solee sa yére armal ci sa hôtel, ci sa hôtel nga solee fa sa yére armal. Góor nga, koddaay ngay woddoo ak leneen looy teg ci sa kaw muy loo taraxlaayoo. Ñaari morso yooyu ngay sol, amul leneen looy sol lu nu ñaw. Doo sol t-shirt, doo sol caleçon, lenn doo ko sol. Yow góor, sër bi ngay woddoo ak li ngay teg ci kaw sër bi, ñaari morso yooyu moo lay topp. Lenn lu nu ñaw doo ko sol. Jaaro da nga koy tekki, doo ko takk. Lam waxu nopp, góor du takk lam sax nag far. Góor du takk lam, góor du takk lam, takkaayu jigéen la, takkaayu jigéen la. Jaaro bi da nga koy tekki, mbaxana da nga koy dindi. Booy armal yow góor doo sol mbaxana. Jigéen nag moom utaluñ ko condition ci ne ko lii ngay sol, lu ko neex sol, na muur yi awraam. Ma waxaat ko, ragal leen Yàlla yéen jigéenu sénégalais yi, yéen ñuy aji, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla ci seen col yi ci Makka ak Medina, ragal leen ci Yàlla. Jigéen joo romb ñaareel colam yiwa di rek Sénégal la bàyyee ko. Pour lan loolu? Tissu yi jot, tissu yi yomb, kol yu jot yi yomb, nga dem ba ne da ngay jaamu ji Yàlla te mënoo nëbb say awra. Boo soloo sa loxo yi nii di feeñ, boo soloo sa baat di feeñ, boo soloo li nga sol, koo romb sa forme yaram di ko feeñ, di ko muy gis sa forme yaram. Ragal leen Yàlla ci seen col yi. Bi nga nekkee Sénégal, bi nga nekkee Belgique, ba nga nekkee Londres, ba nga nekkee États-Unis, ba nga nekkee Gambie, ba nga nekkee Mali, da nga war di sol col gu yiw, rawatina nag soo jógee ba ne maa ngi aji. Utal kol gu jot sa awra yëpp lu ko nëbb. Waaw, gis nga góor lii ñoo ne nii ci image bi nii, Ñii dañoo nekk ci kaaba gi, gis nga seen loxo bi ñuy bàyyi muy génn nii. Sooy wër kaaba gi, ñetti yoon yu njëkk yi dañoo bëgg sa loxo bi génnee ko sa première wër. Su matee ñeenteelu yoon ba juróom nga dindi ko, nga delloowaat ko mu mel na meloon. Mais première wër gi li la ñuy tuddee istibaad, defe naa noonu la baat bi ci arab. Sa loxo bi nii côté ndeyjoor bi nii nga dindi ko. Waaw, loolu boo demee ba Màkk da nga gis ñu koy def, nga xam ne mais doo ko juróom-ñaar yëpp nag du da nga koy bàyyi noonu. Soo wëree ba ñett jàpp ñeent da nga koy dindi mu ngokk. Mais jigéen na sol col gu yiw. Booy armal ci sa hôtel, ñawlu nga sa ñaw yiw na. Yow waxuñ la ne doo sol lu nu ñaw, terewuñ la musóor, terewuñ la kol, terewuñ la sol ay dàll yu fermé say tànk. Mais góor mënoo sol ay dàll fermé. Boo armalee mënatoo sol ay bot, mënatoo sol ay dàll ferme, mënatoo sol marakis. Yooyu yëpp yu nu ñaw la yuy peeg sa tànk la. Lan nga mën a sol? Dàll carax, ay carax rek nga mën a sol soo armalee. Jaaro doo takk. Bu dee verre la, may nañ la nga bàyyi ko ci sa nopp, ndax benn muy fekk jant bi wala mu nekk ku méeb koo xam ne mënu koo ñàkk sol, moo tax terewuñ ko mu takk ay veeram. Mais bu dul ngànt ñaar yooyu yëpp dindi ko. Bu dee fegoo jant, nekkul da nga miyeb, da nga takk verre noonu ngir takk verre rek, dindi ko, nga dese sa taraxlaay kese. Ba ngay laata sol yére yi day fekk nga sangu cangaayal janaba, ni ñuy sangoo boo amee janaba. Lu mel ne xubbiku rek moo ca dul bokk, waaye ya ca topp yépp nga sangu cangaay gu mel noonu. Soo paree sa yaram, waaw, sa yaram nga laal ci la nga xam ne mooy parfum, bañ ko laalale ci sa kaw yére, sa poqataan yaak sa yenn côté boobu armala goo nga def loolu. Soo armalee tere nañ la ko, mënatoo laal parfum. Sa hôtel nga nekk, sol nga sa yére, bus yi gaare na, génn nga dugg ci bus yi, acca ña ngay génn Madinatul Munawwara, laa ilaha illallah, nga tàggatoog sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ci Muntazam voyage bu ñuy génn, bu ngeen ñu seetaanee dégg ngeen li ñuy wax bu ñuy tàggatoo Yonent bi. Nga am cofeelu bëggoo dem, yëg-yëgu bëggoo dem, waaye mënul ñàkk nga dem, ndax bëggoo fee bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënul ñàkk nga dem, da ngay joxe ji sa farat. Waaw, nga xool Yonent bi xoolu cofeelu, ndeysaan, doyaluñu ci ziyaara la, doyaluñu ci toog ci sa rawdu bi di julli ci yow, nga xool ko jumaam ju tedd jooju, ndeysaan. Bii se romb di génn Madinatul Munawwara. Bu ñuy génn Madina dañuy gaare foofu, la ñuy armale, fa la ñuy jullee ràkk yi ñuy julli, fa la ñuy yéene. Waaw, boo demee foofa, yow mi solutoon sa armal yóbbaale woon ko, mën nga ko faa sole. Am na ay toilettes yu bari yuñ fa def, mu ànd ak jumaa ju fa ne. Am na fu góor ñiy jullee, am na fu jigéen ñiy jullee. Su fekkee da nga bëgg a yeesal sa njàpp, mën nga ko fa yeesale. Bu dee sangu woo woon bëgg a sangu, mën nga fa sangoo. Boo sangoo jàpp, sol nga sa armal, da ngay dugg rek ci biir jàkka ji julli ñaari ràkk. Laataa ngay armal, ñaari ràkk yooyu moo ko jiitu. Su dee heure tàkkusaan nga ñëw julli nga tàkkusaan, mën na yóbbaale ñaari ràkk yi. Jarul boo jullee tàkkusaan ba sëlmal ngay naafila ñaari ràkk, ndax diggante tàkkusaan ak timis kenn du fa naafila. Tisbaar gi nga julli, tàkkusaan gi nga julli, gannaaw julli gi lañ soppu nga def li nga xam ne mooy sa armal. Bu dee nag du heure julli, ñaari ràkk nga jàng bu nekk Fatiha, xul yal kafirun, xul wallahu ahad. Waaye de condition que il faut nga jàng julli ñaari ràkk yi. Bu fekkee tàkkusaan nga ñëw fekk mu jot, soo jullee tàkkusaan rek doy na, mën nga génn def sa armal. Bu mën a génn mooy ñaareel groupe yi ànd groupe, mais ca biir jàkka ja mën nga fa defee sa armal. Armal mooy lan? Ñett aji ban nga ci tànn, nga choisir benn ne damay def tamaton, tamaton laay def. Lan nga yéene? Mooy fas yéene naa umra yóbbaloo ko aj. Labayka allahumma umratan mutamattian biha ila al hajj. Fas yéene naa umra mu yóbbaale ma aj, gannaaw bi aj. Loolu mooy tamaton. Tamaton mooy da ngay def umra ba pare, jeexal umra bi, toog xaar aj jot. Juróom-ñetteelu fan mi nga yéene ci sa hôtel ñu waaj ngir war a dem mun na.
Kii def tamaton umra lay njëkk a def. Tamaton ñaar ngay boole umra ak aj, mais da ngay njëkkee umra mu jeex nga xaar aj jot nga tàmbaliwaat aj. Jëlal yow mi nga xam ne yaa doon def tamaton, loolu mooy sa yéene, da nga yéene def umra après nga aj. Ñaar ngay def yoo xam ne doo leen boole, umra ak aj. Da ngay def umra mu jeex après nga xaar aj jot nga tàmbali aj. Loolu mooy tamaton. Soo defee sa yéene jooju, jàppal yow kenn ki laa nekk ki def tamaton, maa ngi ñëw ci ñaar ñi ci des. Soo yeggee Màkkatal Mukarram dem wëri Kaaba ga, ñii dem Màkka, boo demee bus yi sa buntu hôtel lañ lay wàccee, da ngay dugg sa hôtel dem dallu, mën naa am nga soxla yëfu caameen def ko, waaye amul fanaan, amul toog di xaar lu yàgg. Def ngeen li ngeen def, da ngeen di génn dem benn, ñi dañuy nuyu ji kaaba gi, muy ñaar ña la des dañuy nuyu ji kaaba gi, danaa ñëw ci ñaar ñooñu, mais yow da ngay dem wëri kaaba gi wërug umra, yow mi def tamaton. Suñ demee di wër kaaba gi, wër kaaba googu ngay wër kaaba gi dafa bokk ci sa umra. Nga wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, taxaw ci fi ñuy tuddee maqaamu Ibrahim, gannaaw maqaamu Ibrahim, gis naa ko léegi ci image yi technicien bi doon wone, lu mel ne benn lampe bu verte noonu ca ginnaawam, foofu ngay taxaw julli fa ñaari ràkk, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallaahu ahad, ci kaaba gi ci ginnaaw maqaama Ibrahim. Soo noppee ci julli ñaari ràkk yooyu noonu le, da ngeen di dem naan zam-zam, continuer dem doxi Safa ak Marwa. Yow mi def tamato ak ñaar ñële yépp li ngeen di def yéen a ko bokk, mooy yéen ñëpp koy defandoo tamato. Yow mu nekk sa umra, ñoom mu nekk seen farata. Walla kay li ngeen di gis nii mu mel ni lu am lu vert, ñu def ko décor bu zone bi nii. Fii la ñuy wax ne maam Ibrahim ba muy tabax Kaaba ga fa la taxawoon, tànkam ba marqué, ñu tuddee ko fa maam Ibrahim taxawoon. Lii nag ci ginnaawam fa ngay dem nga julli fa ñaari ràkk boo wëree Kaaba gi juróom-ñaari yoon ba noppi. Yow mi def tamato, après nga dem doxi Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, yow sa umra jeex na. Yow mi doon def tamato da ngay dem nga wotu ji, bu dee góor nga, bu dee jigéen nga, nga dagg ci sa catu kawar, jël sa kawar, jël si so dagg ci tuuti, dem sangu ji, simeeku ga. Yow mi doon def tamato, yére bu la neex sol, tereetuñ la laal parfum, tereetuñ la lenn luñ la tere fekk yaa ngi doon aj tax ñu tere la ko wala umra terewuñ la ko. Noonu ngay continuer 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 bañ ne gannaaw suba la tabaski, ci sa hôtel ba nga nekk fa ngay yéenee sa aj, solaat sa armal, xaar biise fanaani mun na ngay def. Yow mi doon def tamaton, yaag ñi nga xam ne ñoo doon def xiraan ak ifraat yépp yéenay àndandoo dem mun na. Jàppal ki doon def tamaton ajam après moom lay def aj gi, moog ñi def xiraan ak ifraat ñoo koy bokk nañ koy defee. Ma del siwaat Madinatul Munawwara, ma dellu siwaat Madinatul Munawwara. Kii tamaton la doon def, yow lan ngay def? Xiraan. Deuxième façon aj bi xiraan. Xiraan mooy lan? Da ngay boole aj ak umra, doo leen tàqale. Kële moom dafa tàqale aj gi ak umra gi, mais kii moom dafa boole ñaar yi. Waaw, da ngay fas yéene aj mu ànd ak umra, loolu mooy xiraan. Nga dem Màkk, jógee Madinatul Munawwara, ñépp nag yoon wa labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ñépp koy àndandoo di ko wax, jigéen ña seen baat ca suuf, góor ña seen baat ca kaw, ñu koy wax. Lu jege 500 kilomètres mooy diggante Makka ak Madinatul Munawwara, 500 kilomètres la bus bi di daw. Moo tax diggante bi dana am escale, escale wàcc julli ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a xéewlu xéewlu. Am na ay bërëb yu nu waajal ca yoon wa yoo xam ne ku fa yegg loo bëgg a jënd ci lekk ak naan mën nga ko jënd ci lekk ak naan. Après ngeen yéegaat ci kaw bus ya continuer. Su ngeen nekkee ca bus ya ba gëmmentu sonn, ñenn ña nelaw nelaw nañ, heure boo yeewoo acca la bay kaw yi na continuer waat. Da ngeen a wàcc, jàpp ngeen, julli ngeen, xéewlu ngeen, bu ngeen yéegaatee bus ya acca na la bay kaw ya déclenché waat.
Yéen a ngay dem Madina Màkkatal Mukarram. Yow mi doon def xiraan, soo yeggee Màkka, dem ngeen seen hôtel, wàcce ngeen seen bagage, yéen a ngi dem ci Kaaba ga. Yow wëri gi ngay wëri Kaaba gi tawaaful qudum lañ koy tuddee, maanaam wëru nuyu si Kaaba gi la tudd. Yow bokkoo kële doon def tamato, moom wëram gi dafa bokk ci umraam. Yow nag sa wër gii ngay wër, wërug nuyu Kaaba gi la tudd. Yow sa wërug farata, yow da ngay jëf ñaar, benn bal ngay sànnee ñaari picc. Yow sa wërug wër Kaaba gi ak wërug umra gi, maanaam sa wërug aj Màkka gi ak umra gi, bisu tabaski ga nga koy def ci sa tawaaful ifaada. Moo tax sa wër gu njëkk gi mi ngi tudd tawaaful qudum. Yow ak kii def ifraat yéen a ko bokk. Xiraan ngay def, da nga boole aj ak umra yu taqaloo. Bu ñu yeggee Màkka da ngay dem nuyu ji Kaaba gi, continuer julli gannaaw maqaama Ibrahim, dem doxi Safa ak Marwa. Aha, yow sa Safa ak Marwa boobu ngay dox sa umra la, sa Safa ak Marwa boobu ngay dox sa aj la. Yaa ngi dox Safa ak Marwa muy benn dox bi, benn dox bi ñaari yëf ngay defaale. Safa ak Marwa bi umra la, Safa ak Marwa bi aj la. Yow mi def xiraan, soo defee sa Safa ak Marwa ba mu jeex, da ngay continuer sa hôtel, doo simeeku, doo watu, doo sangu, comme kële doon def tamaton nga xam ne moom bu paree day dem sangu ji, changer ay yéreem, sol lu ko neex. Yow mi def xiraan mënoo def lu mel noonu, da ngay continuer ak sa yére ya nga soloon, doo ko simi. Yaa ki def ifraat yéen a bokk àtte boobu ba keroog bi su tabaski gi di jot. Ci ngeen di soog di simeeku. Bu ñu gannaaw suba la tabaski nag, yow mi doon def xiraan it da ngay continuer noonu rek, amul yéene booy defaat, ndax yéene woon nga sa yéene. Sa yéene aj geeg umra gi ba léegi moom nga àndal, yéene gi dakkul. Kenn dong mooy beesalaat yéene ajam, mooy kii nga xam ne moo doon def tamato, nga xam ne fan yii yëpp moom simeeku woon na, ma nga ca yeneen. Kooku nag buñ ne gannaaw suba la, kooku dong mooy yéene woon. Ma yow mii def xiraan, sa yéene ja nga yéene woon ca biiru Ali ba ñuy génn Madinatul Munawwara, yéene jooju nga yóbbaale. Ñaar ñaa ngi noonu, ma dellu siwaat Madinatul Munawwara. Ñetteel ki moo des. Ñetteel ki mooy kan? Ki nga xam ne la mu def yéene mooy ifraat, mooy aj kese lay def, aj kese, boolewu ci umra. Boolewoo ci umra nag tekkiwul mënoo umra. Ki def ifraat su ko soobee, buñ defee aj gi ba aj gi jeex mu dem umra ji. Umra feeg yaa ngi nekk Màkka, chaque jour bu la neexee nga def ko, chaque jour bu la neexee nga dem umra ji. Sa hôtel ngay jógee dem masjid yaa Aïcha, yéenee fa ñëw wër si Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, sa umra jeex na, dem woto ji ñëw toog. Loolu mooy umra. Yow mi def ifraat nag mooy labayka allahumma hajjan, Yàlla dama ñëw ngir aj si. Boobu laa la ne ngirum Maalik boobu lañ gën a taamu. Boobu lañ gën a taamu, ñëw aj si ngir aj kese. Soo ajee ba noppi nag bu la neexee nga def sa umra, waaye da ngay ñëw ngir aj si kese. Yow mi def ifraat, yow cundum yaa dul rey gàtt, mais kii def tamaton, kii def xiraan, ñoom ñaar ñëpp dañuy rey gàtt, dañuy joxe hadiyu. Rey gàtt mooy lan? Soo demee Màkka sa hôtel danañ la laaj ay ticket la ñuy jaay, ay ticket. Ana ñi doon def tamaton ñoo ngi nii, ana ñi doon def xiraan ñoo ngi nii. Acca ticket yaa ngoog, jënd leen seen xar. Nga génnee lu tolloog 100 000 francs CFA, moom nga jël joxe ko, ñu dagg ticket jox la. Ticket yooyu noonu leen ñu lay jox, am benn source buñ bàyyi ca ticket ba wane ne diw lañ jaay, nii la tudd, nangam nangam. Information yi la ñuy jël yóbbul ko ña méngoo loolu. Aj gi dafa am organisation. Tey ñi nga xam ne ñoo la yóbbu, buñ jëlee ticket yépp ñoo koy dajalewaat yóbbul ko ña nga xam ne nii ñoom ñoo méngoo wàllu googu, ne kat samay ujaaj am na ci nangam yuy def tamaton ak xiraan, seen xaalis a ngi nii, jox nañ leen ticket, léegi ñoom ñooy dem jëndal la xar, rayal la ko, saraxel la ko. Li ñaan tabaski Màkka amul gis ndawal, yow ticket rek ngay gis. Da nga jënd xar moo xam ne doo ko gis. Waaw, caameen yi bari pexe nag, ñoom ñooy bari pexe dem jéem a lijjanti ji fa ñuy rayee xar yaak ñu uti ji ca ndawale. Waaye loolu coono la, coono la. Kenn dong laa wax ne moo du rey gàtt, mooy kii def lan? Ifraad, aj kese nga ñëw def si. Bi nga jógee Màkka, Madina, armal nga, yaa ngay labbaykaw, yegg nga Màkka, dem ngeen seen hôtel, génn ngeen dem Kaaba ga. Yow tamit wër gi ngay wër si Kaaba gi, nuyu Kaaba gi la tudd, tawaaful quduum la tudd. Yaa kii bokk, yaa kii def xiraan Ki boole aj ak umra muy benn, yéen ñaar a bokk seen wër kaaba googu, nuyu kaaba gi la tudd. Yow sa wërug farata bisu tabaski nga koy def, mooy tawaaful ifaada. Waaw, dafa am tawaaful qudum, tawaaful ifaada, tawaaful wida. Wërug nuyu si kaaba gi, wërug farata ji ñi def bisu tabaski ñëpp di ko defandoo, lu dul ña am ngànt desoon ca mun na buñ ñibbisee Màkka di ko def, ak wër gi nga xam ne mooy wërug tàggatoo, wërug tàggu kaaba gi. Ñeenti wër yooyu moo am: wërug nuyu, wërug farata gi ak wërug tàggu kaaba gi. Yow mi doon def ifraat, boo wëree kaaba gi noonu dem gannaaw maqaama Ibrahim julli fa ñaari ràkka, lan moo ca topp? Mooy doxi Safa ak Marwa. Sa Safa ak Marwa boobu ngay dox farata la, sa première farata gannaaw boo armalee, sa deuxième farata foofu nga ko defee. Faratay aj ñeent la, mag ñi ñoo ko doon tënkee i ta sa u: ihram, tawaaf, sa'i bayna safa wal marwa, wuquufu arafa. Bu ñu la laajee faratay aj ñaata la, ne leen ñeent la. Bi ci njëkk mooy armal. Armal yaa ngi ko defee woon ca biiru Ali, mooy yéene ji nga xam ne moo la dugal ci biir aj gi, farata la. Ñaareel bi mooy tawaaful ifaada, wër gi ngay wër kaaba gi bisu tabaski, wër googu farata la, ku ko deful sa aj du wér. Ak lan? Sa'yu bayna safa wal marwa, dox diggante safa ak marwa farata la ci aj. Ak lan? Wuquufu arafa, taxaw bisu arafa. Lii mooy ñeent faratay aj. Yeneen yi ca topp nag ay sunna la ak i yu nu sopp. Mu ngoog. Léegi yow mi def ifraat kon boo demee di dox safa ak marwa yaa ngi def sa benn farata. Yow mi def aj kese, sa dox safa ak marwa yaa ngi def sa benn farata. Yow ak ki doon def ifraat seen dox safa ak marwa, wala ki doon def xiraan seen dox safa ak marwa, def ngeen seen benn farata. Safa ak marwa kenn moo koy dox ñaari yoon, mooy ki def tamaton. Waaw, léeg-léeg ñu ne ñi def tamaton, ñi def ifraat ak xiraan dañ leen di ñee ba mu des nag bisu tabaski, ñoom ñooy ñee ña doon def ifraat ak xiraan. Waaw, ndax yow mi nga xam ne yaa doon def aj ak umra te tàqale ko, def umra gi toog di xaar aj, bu tabaski jotee bu gaa yi jógee ko Musdalifa ñëw mun na sànni seen jamra del si Màkka, bu ñu wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon ba noppi ñoom dañuy dellu seen hôtel. Yow nag yaay daw, yaay dem doxiwaat Safa ak Marwa. Yow mi doon def tamato, waaw, da ngay doxiwaat Safa ak Marwa. Foofu nag la coono ba nag di ñëwee nag, yow nga xam ne yaa ne woon da nga nekk ci noflaay. Tamato mooy ajug bànneexu. Waaw, bànneexu ba nag moom keroog moom du fa feeñ bisu tabaski. Fekk say nelaw doyut, dox nga ba sonn, ñëw dox Safa ak Marwa, léeg-léeg suuf gi fees, ñu yéegal la deuxième wala ñu yóbbu la troisième, nga xam ne benn tour bi rek day wàcc, day wecc deux ba trois tours. Moo tax del ñaan tout le temps di wëree ci suuf, waaye bu ñu la yéegalee ci kaw, bu suuf gi feesee bañ yéegal la ci kaw. Léegi kaaba gi noonu lañ ko defee. Bu njëkk kaaba gi amuloon premier étage ak deuxième ak troisième, mais bari waayu nit ñi tax na ñu liggéey façon boo xam ne bu ñuy wër kaaba gi ñi dañuy nekk ci suuf, ñee nekk ci kaw, ñee nekk ci seen kaw. Gis nga nag yañ defar mu nekk ci kaw, tuur ya dafay gën a gudd. Daaw dal nanu, daaw dal nanu. Bi ñëwee dañu yéegal ci kaw, waaye hey, da ngay dox ba doyal. Wallaay ndeysaan, da ngay dox ba doyal, da ngay dox ba doyal. Ah, ki doon def tamato nag moom bu ñu waree juróom-ñaari ba pare, ñu doon def ifraat ak xiraan yëpp ñoom pare nañ ci, dañuy dellu seen hôtel. Bu ñu demee ci wotukaay ba ñu wotu pare, sangu, simeeku nag, sol seen yére. Ah, foofu day fekk nga sonn ba doo gis nag lu dul nelaw. Nga dem sa hôtel nag ndeysaan, dallu ji nelaw ba ngoon jot. Kenn du fanaan Màkka, ñëpp dañuy génnaan Màkka dem mun na. Mun na mi ngi mel ne nga génn Ndakaaru ñu yóbbu la Thiès, noonu lay toll. Biti Ndakaaru fu mel ni nga tollu Sibo Xotaan ak Thiès ci misaal, noonu lay toll, wala jam ñaajo Thiès, ça dépend far ngeen nekk rek ci biir tànt mun na yi dafay gën a jege wante gën a sori. Noonu la mel. Fa ngay delluwaat fanaani fa, xëy sànni ji sa jamra, yenduwaat mun na, xëyaat sànni ji sa jamra. Ku mu neex boo sànnee jamra ñaari fan yooyu, bu la neexee dellu Màkka, bu la neexee nga mottali ñetti fan. Fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Waaw, fa man taajjala fi yawmayni, ku sànni ñaari fan yi ñibbi, fala ithma alayhi, la la waroon sa diggante sa borom def nga ko, amul daan bu la cay teg. Wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Def 3 jours yi nag moo gën, waaye ñu bari duñ fa xaar 3 jours yi ndax mun na fa saf.
Waaw, aj gi yëpp mun na la, mun na. Moo tax ku yarul sa bopp ci gaaw a mer ak gedd ak ñàkk a bokk ba dem mun na, da nga yar sa bopp de. Mun na amul directeur général, amul xalifa, amul imam, amul ministre, amul dara. Toilette yi dañ koy ran, lekk da ngay toog ñu indil la, bëgg nga am bëggoo loolu ngay lekk. Soo waajalul sa bopp na yóbbaale say bu yegg sa daqaar. Waaw, moo tax booy dem mun na, wax naa ko sama ujaaj yi may àndal, ma leen ah kaay ma yeb leen nag. Te loolu maa ngi koy wax képp ku am mbokk muy aju diggante bii nii, déglu ko nga wax ko ko. Booy dem, bu dee naan katu café nga yóbbaaleel sa café. Mun na ju njëkk ja daan nañ la tegal café, ndox mu tàng suba teel gu nekk, waaye daaw naar yi fañ ñëw torturé, torturé bu métti lañ ñu torturé daaw. Xëy suba teel war a ndékki, ñu indi la benn nenu baxal ak seen mburu yooyu ñu tuddee xaw ma xubs la xaw ma mburu yu tàpp yu lax yooyu. Waaw, mburu yu tàpp yu lax yooyu, comme mburu yooyu ñuy defaree sawarma. Waa kay, sawarma yi ñuy defar sawarma, loolu ñuy def sawarma bi ci biir yu mel noonu lañ la jox ak nenu baxal, defar la ko ci spot ñëw jox la ko. Ana ndox mu tàng? Gisoo ndox mu tàng, du café, du meew, du dara. Daaw noonu lañ ñu def. Kon yow mii dem Màkka, boo nekkee Màkka sa hôtel amul problème, sa hôtel tamit ca biir Madinatul Munawwara amul problème, lekk yaag naan ya danañ la fekk si. Léeg-léeg restaurant yi lay doon yoo xam ne ni lekk yeeg naan yi dafa ubbeeku, ku ñëw jëlal sa bopp, rawatina fu mel ni Madinatul Munawwara. Waaye booy dem mun na waajalal sa bopp. Bu fekkee naankatu café nga, yóbbaaleel sa café, yóbbaaleel sa suukar. Soo amee tàngalukaay bu ndaw yóbbaale ko. Bul yóbbu valise nag. Booy dem mun na bul yóbbu valise, yóbbul sac à dos, sac yi nga xam ne da nga koy wékkoo ngay yóbbu. Valise boo demee amoo foo ko teg, dala fay xatar rek. Ndax boo demee mun na ay matelas lañ lay tegal, matelas yi dafay teg, dafay jegewante nii, matelas boo xam ne yow fi nga mën a tëdd rek ak fi sa morom mën a tëdd ak seen ngegenaay, loolu nga am ne espace. Soo yóbbee valise fi nga ko mën a teg mooy ci sa kanam, sa tànk yi fi muy féete, te foofu yoonu jaarukaay lay doon, ñi génn dem di jàppi. Su boobaa yoon woowu da nga koy baare. Mais fi nga teg sa ngegenaay fi tolloog yow, boo amee sac à dos mën nga ko fa teg. Sa sac à dos boobu nag naan katu kafe nga yóbbaaleel. Boo mënee defarlu sa beñeeg say bonbon ak meew ak sa yooyu daal, yooyu nga xam ne ni boo xiifee gisoo loo xam, mën nga ko jëfandikoo def ko ca. Ndax daaw dama dajeeg ujaaju baari ñuy wër ndox mu tàng mu ñu naanee kafe mu tëleen. Ba ci sa kaas booy naanee yóbbaaleel ak say kuddu, ujaaj bi yóbbaaleel 4 kuddu def sa valise. Booy dem mun na jëlal yooyu yëpp nga dugal ci sa biir sac à dos, daas fanaanal la. Léeg-léeg ñu indi di séddale lekk yi ci ay baguette nii lañ koy def di ko séddale. Mën nañ la indil dara ngay xaar kuddu, fekk kuddu yi jeex na. Li may wax nag xam naa ci lu bari, ndax dem naa demati te danaa bokk léeg-léeg ca ñay volonté wu dem ca waañ ya di jël boole ñëw di ko séddale. Ba ngay dem di séddale da nga booy jëli ca waañ da ngay présenté wu, ñun la waa COSAPO, regroupement COSAPO, Sëriñ Idrissa Gaye bu Thiès moo ko jiite, agence yu bari ñoo ciy nekk. Yéen ñaata ngeen? Nga ne 560. Lu doy waar la. Léeg-léeg ñu jox la 560, ndekete am na ñoo xam ne ñëw nañ dugg ci sa biir tànt te yëgoo ko. Léeg-léeg ñu mat fa 10. Ngay séddale séddale ba yiñ la joxoon jeex, am ñu ne la amaguñu. Ndekete ñooña ña jël seen lekk mooy ña nga xam ne dañoo ñëw dugg ci sa biir tànt yi tax te yëgoo leen. Waaw, léeg-léeg dafay am ñu burux lu dugg ci biir tànt yi te doo xam ñu mu. Loolooy waral yow sa liste ujaaj yi nga yor, mën nañ la jox plat yu ni toll, baguette yu ni toll, nga yóbbu ko, fekk ëpp na ujaaje fa nekk. Boo demaatee laaj leen dañuy bañ. Ci ngay gisee heure reer jot am ku xiif xiif sa yaram day daw, nga séddale ba yegg si am ku ne la awma, nga demaat ñu ne la reer bi jeex na wala mënuñ laa joxaat leneen. Kooku amul nu muy def. Bu fekkul woon nag lii may wax nii mu mbagar feggu ay mbir yóbbaale ko, ah dana fanaanee xiif de. Te mënoo génn dem ci restaurant di jëndi. Mun na. Bu njëkk amoon nay restaurant, mënoon nga génn ci boutique yi jënd, mais léegi dañ ko interdit, amatu fa. Yow daal sa tànt beeg lañ lay indil, soo ko bëggul, bu fekkul nga yóbbaale dara loo mën a lekk, Da ngay naan ndox tëdd. Te léeg-léeg ndox sax daaw moom daaw yeneen affaire la. Mar di wër ndox. Waaw, di wër ndox comme li ñaan di ni ngay utee doom ju góor nga koy utee ndox. Ndox mi bu ñëwee ñu génnee lenn lii la ci des ñu naan jeex na, ujaa ji di génn tànt yi di wër ndox. Comme c'est pas possible. Waaw, waaye yooyu yëpp ci melokaanu aji la bokk. Waaye yow daal booy dem bàyyil xel loolu. Ni mag ñi daan def bu njëkk bu ñuy dem defar lu seen cere, defar seen mbuuraake, defar seeni beñe, dugub ak yooyu noonu. Waa kay yooyu yëpp baax na. Booy dem yóbbaale rek daas fanaanal. Waxuma la sax ñu séddale li ñu séddale doyul pour nga mën cee jot, waaye léeg-léeg ñu toggal la togg yoo xam ne ñànkatang la ñuy jël ak pooju ginaar buñ baxal rek tegal la ko ca. Léeg-léeg ñu ne ceeb, man leen lii kay du ceeb fa nun fee ca Sénégal lii moom ñànkatang la. Daaw moom daanaka ñànkatang la ñu doon jox, te léeg-léeg ñu forcé la ko añ ak reer nag. Te loolu yëpp sunu gouvernement yu ñàkk fayda yi rek moom moo ko indi. Foofu rek lay delluwaat. Ndax soo génnoon fa Sénégal lay nekk nga dugg fa yeneen xeet yi nekk, yeneen nationalité yi, da ngay gis ne waxuma la ay ndox yu tàng, mais boisson sax dañ leen koy defal ci seeni frigo. Ñamewuñ leen a jox ay lekk yu bon. Sénégalais yi rek lañ yebee yeb gu toll noonu ak yeneen xeet yi ci Afrique. Nga yëg ne nekkul ñoom, mais ñun suñu gouvernement yi ñoo dóorul ci taabal ji am fayda. Waaw, yow mënoo fay sa alal ba noppi ñu lay jox lekk goo bëggul. Léeg-léeg nga sikkalee ko agence bi nga àndal te yëgoo ne moom la waroon yëpp def na ko. Benn ujaaj bu nekk daaw 1 million yu teg ay nangami mille, xamatuma ñaata ci ay junne moo ci tegu lañ fayal benn ujaaj bu nekk ci tànt mun na yi. Te loolu pour 3 jours rek, añ, reer, ndékki ak tànt bi ngay fanaan kese, nga fayal ci ujaaj bi 1 million ci 3 jours yooyu képp ca mun na. Waaw, kuñ fayal 1 million ngir sa lekk ak sa naan, ñu war la jox lekk gu baax, mais duñ ko def de. Lekk gu bon lañ doon jox Sénégalais yi daaw. 2022 sax moo xawoon a tane après Covid bi, moom xawoon nañu togg lekk yu xaw a tane, ndox mu tàng mi tamit ma nga fa, ñu tegal la kafeek suukar lépp, boo génnee heure ndékki bu jotee soo bëggee ndox mu tàng ma nga fa. Waaye daaw moom yooyu yëpp lañ jël supprimer ko, togg togg yu bon yoo xam ne nii ñu bari wax dëgg mënuñ ko lekk, rawatina ñu bëgg la ko imposer nag añ ak reer, nga war a lekk ceeb boo xam ne nii ñànkatang la rek buñ la defal. Moo tax ñenn ñi dañuy dëbb kaani yóbbaale. Waaw, ku mën a dëbb lekkkatu yu saf yi sénégalais yi, dëbbal sa kaani yóbbaale. Na ma caamee ni baal de, détails yi may joxe nii ak am solo. Détails yi ak am solo, ndax damaa gis ne ñenn ñi ndeysaan kaani yañ yoroon ñoo mujj doon star ca biir tànt ya. Waaye yow may ma ci kaani gi foofu waay. Ah, ndax léeg-léeg pexe amut. Yenn yi bu ñëwee bees bees yi doo ko bëgg, waaye boo fa defee benn fan ñaar, ah amoo pexe, il faut nga jéem a lekk ci ñànkatang bi. Ah, bu fekkoon na nga dëbb sa kaani yooyu yi muy àndal yoo xam ne mën nga ko cee suy ba mu xaw a jege tuuti luñ mën a lekk, baax na. Léeg-léeg ñu toggal la ceeb boo xam ne ceeb bu tooy la, léeg-léeg ñu toggal la seen ñànkatang yooyu. Soo yoroon kaani mën ko caa def, am na solo. Yooyu tamit ñiy dem ñu bàyyi ko xel, ay détails la mais c'est important. Li sax ma koy wax mooy am na ñoo xam ne daaw laataa ñu jógee mun na dañu feebar, te dara yóbbeewu leen ko lu dul dañoo lekku lekk gu baax kese, condition yu bon rek moo tax ñu feebar. Wala ko wax daaw ay mag, ah te yenn yi baaxul ci mag. Mag mu war a lekk lekk gu baax, naan garabam, nga yóbbu ko ci bërëb boo xam ne mënul lekk lekk gu baax, mënul naan naan yu baax, loolu musiba la. Ba tax na yooyu nag ku ñu informé wul xëy na booy dem mën na la sonal, mais boo fekkee booy dem yóbbaale nga sa loo mën a tàngalee, yóbbaale nga sa café, yóbbaale nga sa meew, yóbbaale nga sa suukar, ah yeneen yi léeg-léeg ci ay ñoomin mburaakeeg cereeg mbokk pël ya yóbbu seen njorndi njorndi tabarkal la. Soo gisul loo xam mën a jël say matuwaay fekk yóbbaale woon nga sa kudd ak yëpp. Waaw, tabarkal la, tabarkal la. Buñ na reer ya jeex na, ah fekk yow amoon nga sa njorndi ak sa meew, nga def sa njorndi ak sa meew, ah mu man la fegal xiif. Waaw, te boo fanaanee xiif boobu noonu, bu ñu xëyee suba teel la ñuy dem sànni ji jamra, nga war a dox ay kilomètres aller retour. Ah waaw, war a dox ay kilomètres nag day ànd ak biir bu dara nekk, tabarkal. Ah su ko defee mbokk yi, sunu waxtu jeex na. Lu bari luñ mënoon a indi ci aj tënk nañ ko rek ci ay waxtaan yoo xam ne nii ku ko déglu teewlu ko da nga ko mën a jëriñu ci xam booy dem ban aj ngay tànn pour war ko def. Boo demee tamit nga xam nan nga koy defee.
La ca des nag mooy boo demee ña nga àndal rek nga topp consigne ya agence ba nga àndal, te nga sàlloo muñ nag, muñ. Waaye aji Màkka sa daraja yëpp booy dem bàyyi ko Sénégal, boo ñëwaatee nag daraja joo ci bëgg a ràngoo nga ràngoo ko. Màkka loolu lay def ci nit, da lay wàccee zéro. Noo mënti tollu boo demee il faut nga nekk ku modeste, wàcce sa bopp, mën a muñ, mën a supporter. Lu ko mooy rek da nga fa mer di xataraayu, di sikkal ko warta sikkal, fekk suñ borom moo bëggee noonu aj gi mu tëddee noonu, mooy ñu ñëpp nañu wàcc nekk ay jaam. Loolu mooy philosophie aj gi dëgg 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 dëgg, nekk jaamu Yàlla. Góor goo xam ne dañ laa wodduloo, woddu nga woddu, léeg-léeg nga dem yàgg koddaay ga rot, nga jëlaat takkaat defaraat, dem jëli xeer di sànni, di dox ci kaw gannaaw miir. Yàlla rek ko mën a santaane di seet ndax ku nangoo doon jaam dana ko nangoo defam déet. Yàlla na Yàlla nangul nu sunu aj, nangul leen seen aj, defal nu defal leen yoonu jàmm incha allahu taala. Di tàggu ñëpp ci émission daayira bi, bu ngeen ñu ci gisul fan yi ngeen xam ne rek ñu ngi ci beneen mission bu ni mel ci wàll gi, waaye woy leen di ñu topp rek incha allah ci Oustaz TV bu soobee Yàlla, ci lu ñu nekk rek danañ ci ànd ak yéen. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal aj gu nangu. Ñi demagul Yàlla na Yàlla wërsëgal leen ñu mën fa dem, ñi demoon bëgg a dellu Yàlla na wërsëgal leen ñu dellu fa, te Yàlla nangul ñëpp nag incha allahu taala. Barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke saxaabaam yu tedd ya, barke Makka ak Madina, barke Kaaba ga ak ñi koy wër, barke Xajarul Aswad ak ñi koy fóon, barke Safa ak Marwa ak ñi fay dox, barke maqaama Ibrahima ak ña fay julli, barke Zamzam ak ña fay naan, barke Arafa ak ña fay taxaw, barke Munna ak ña fay fanaan, barke Musdalifa ak ña fay fanaan, barke Yàlla barke lépp incha allahu taala. Du nag dëkk waaye waru waaye koddaay, yal na Yàlla yombalal na ko fan nu gudd wa ànd ak wér gu yaram, yal na Yàlla defal na ko, yal na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñ chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani walsalaati. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul.